أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen wax ne yéen ngi seen canal Arab TV, ngeen ànd si seen mbokk, seen xarit Oustaz Abdallah. Tey nekk ñu fas yéene indil mooy alxiwaar, mooy waxtaan buy dox diggante al Ummu, al Abu ak al Abu wal Ummu ak Saadu, Saïd, incha Allah, ak Saïda. Lu ngeen si mën a jàpp mooy waxtaan bi day nekk waxtaanu famille, incha Allah, day dox diggante papa ji ak yaay ak i doomam, incha Allah. Kon ñu fas yéene tàmbali. Al Ummu, yaay bi moo njëkk a wax. Yaay ji lan la wax? Nee na: haza azaanul fajr. Haza azaanul fajr mooy lii noddu fajar la, lii noddu fajar la. Haza azaanul fajr, lii noddu fajar la. Al Abu, papa ji wax ne lan la wax? Nee na: allahu akbar, allahu akbar. Mu daal di kabbar. Waaw, boroom kër gi daal di kabbar ne: allahu akbaru, allahu akbaru. Boo xoolee photo bu njëkk bi, gis nga allahu akbaru, allahu akbar. Al Abu, léegi nag boroom kër gi lan la wax? Gannaaw na nañ fajar, day laajte. Ñan lay laaj? Mu ne: ayna al awlaad, ayna al awlaad. Mu ne: ana xale yi, ana xale yi. Ayna al awlaad, ana xale yi. Al Ummu, léegi boroom soxna si daal di koy tontu ne ko: saadun fi lxammaam yatawadda. Saadu mooy doomam bu ñu tuddee Saadu. Mu ne ko fil xammaam, mu ngi ci salle de bain bi, yatawadda, di jàpp. Saadu fil xammaam yatawadda, Saadu mu ngi ci salle de bain bi di jàpp. Xam nga daka posé question, mu ne ko: ayna al awlaad, ana xale yi? Mu tontu ko, mu ne ko: Saadu fil xammaam yatawadda, mooy Saadu mu ngi ci salle de bain di jàpp. Gis nga, boo xoolee, gis nga Saadu mu ngi nii di jàpp. Léegi al Abu ne ko la posé war ko question, mooy boroom kër gi posé war ko question ne ko: wa ayna Saïd, wa ayna Saïd, mooy ana Saïd, ana doomam bu tudd Saïd. Al Ummu, ba léegi soxna si daal di koy tontuwaat ne ko: Saïd fil ghurfati yaqra'u al Quran. Mu ne ko Saïd, ku ñuy tuddee Saïd, fil ghurfati, mu ngi si biir néeg bi. Lan lay def? Mu ne la yaqra'u al Qur'ana, mu ngi jàng al Quran. Gis nga, Saïd mu ngi nii di jàng al Quran. Moo tax mu ne ko: wa ayna Saïd? Mu tontu ko, mu ne ko: Saïdun fil ghurfati yaqra'u al Quran. Al Abu, ba léegi boroom kër gi mooy posé waat question, mu ne ko: wa ayna Saïda, wa ayna Saïda, ana Saïd, mooy doomam bu jigéen bu tudd Saïda, anamu? Léegi mu daal di koy tontu, al Ummu daal di koy tontu ne ko: Saïdatu fil musalla tusalli. Saïdatu mooy doomam bu ñu tuddee Saïdatu, doomam bu jigéen bu ñu tuddee Saïdatu, fil musalla. Gis nga, fil musalla tusalli. Musalla mooy bërëbu jullikaay, mooy place boo xamante ne dañ fay jullee, moom lañu tuddee musalla. Moo tax mu ne ko fil musalla, mu ngi bërëbu jullikaay bi, tusalli, di julli. Gis nga, mu ngi ni mooru fii di julli, mooy Saïda. Al Abu, ba léegi boroom kër gi lan la laajaat? Mu ne: wa ayna al mitafu ya Saadu? Léegi nag mu ngi laaj Saadu, mooy doomam bu góor bu tudd Saadu. Mu ngi koy laaj, mu ne ko: ayna al mitafu ya Saadu? Mu ne ko: ana veste bi wala ana blouse bi, ana sama veste bi? Saadu daal di koy tontu ne ko: haza huwa al mitafu ya walidi. Mu ne ko: yére baa ngi ni, yow sama waajur. Haza huwa al mitafu ya walidi, yére baa ngi nii, yow sama waajur bu góor. Léegi al Abu lan la waxaat? Lan la posé waat question? Lan la bul bëgg a laajaat? Mu ne: wa ayna nazaratu ya Saïd, wa ayna nazaratu, ana sama lunette yi, ya Saïd, yow Saïd.
Ayna sama verre yi? Ana lunette yi? Wa ayna nazaratu ya Saïd? Wa ayna ana an nazaratu, lunette yi wala sama verre yi, yaa Saïd, yow Saïd? Ana verre yi? Verre yi fu ñu nekk? Lunette yi fu ñu nekk? Saïd daal di koy tontu ne ko: hazihi hiya nazaratu ya walidi. Hazihi hiya nazaratu, mu ne ko lunette yaa ngi nii, wala mu ne ko verre yaa ngi nii, yaa walidi, yow sama waajur bu góor. Léegi al abu, seen waajur bi, ne leen: hayya bina ila al masjid, hayya bina ila al masjid. Mu ne ko hayya, nañ dem, bina ilal masjid, léegi nag nañ dem jàkka ja. Hayya bina ilal masjid, nañ dem ñun ñépp sa jàkka ja. Léegi Saadun wa Saidun, Saadu ak Said daal di koy tontu ne ko hayya bina. Gis nga, hayya bina, kon nañ dem. Kon boo xoolee fii, kon Saadu ak Saïd ñoom ñoo ànd ak seen papa. Kon ñett ñooñu ñoom ñoo dem, mooy góor ñi, ñoom ñoo dem jàkka ja. Kon Saïda, doomam bu jigéen bi di Saïda, ak soxnaam si, kon ñoom ñaar demuñu. Kon ñett ñi ñoom ñoo dem. Moo tax mu ne Saadu wa Saïd, ñoom ñaar ñoo tontu seen papa, ñu ne ko hayya bina, nañ leen dem. Kon suñu leçon bi tey fii la yem. Haza, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, fi amanillah.